Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñu ni topp ci Ali Imran TV, ñu dikk ak yéen ci xibaar bu tiis bi ñu dab léegi di Ibrahima Seck mi ñu fekk mu faatu niki biig ci guddi foofee ca tefes bu jàmmalaay ca Yoof. Bu nu sukkandikoo nag ci magam ji di Muudu Seck, moom Ibrahima Seck da leen a réeroon nag depuis altine, gisuñu ko, xamuñu ci lu mu nekk. Ci noonu nag la ñu demee këram fekk fa téléphone am, seen njortu nag daal di ñaaw. Ci noonu nag la ñu wéyee di ko seet ba mujj gis otoom, waaye gis nañ ni daal otoom dara manqué wu ci. Ndeke noonu nag ci leen wéyal di seet gi daal ba big ci guddi nag la ñu gis ab néewam moom Ibrahima Seck foofee ca tefes bu jàmmalaay bu Yoof. Moom Ibrahima Seck nag ma nga doon liggéeye fële ca Jumia, nekkoon nag ci logistique bi. Moom Ibrahima Seck nag jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu ma nga foofee ca hôpitalu Dantec ñuy amal autopsie bi. Mbokk yi, wéy leen di nu topp ci Ali Imran TV, dara du leen rëcc ci actualité yi xew ci réew mi ak bitim réew.